كامل الأرجو
وأذهب
مفلل.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi baaxoo topp seen site Siweul TV, tey ñoo ngi waat tey seen jotaay bu am solo boobu di ëttu xasida yi. Tey nag ñu ànd ko ak sunu mbokk sëñ Massamba Seye bu Touba Mbusoobe di jànkatu xasida. Ginnaaw loolu, balaa ñuy commencé waxtaan bi rek, ñuy jaale mbooleem ñi fi wàcc, waaye nag di jaale sunu jëwriñ sëñ Atou Diagne, doon liggéeykatu sëñ Tuubaa bu mag, jiite woon, doon responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah. Ñu ngi koy jaale te di ko ñaanal Yàlla mu wàcce yërmande ci kawam, te di ko ñaanal Yàlla mottalikul ko yéeneem ci ca àjjana. Ginnaaw loolu di ko jaal waa Hizbut Tarqiyyah gépp, surtout waa Hizbut Tarqiyyah bu Daara Xuddoos ak waa Hizbut Tarqiyyah bu Asalem ak mboolem rek fépp fu jëwriñ nekk rek di liggéey Sëñ Tuubaa, ñoo ngi la koy jaal. Ginnaaw loolu, xam naa dañuy bàyyi rek Baye Massamba, bu ko defee mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di commencé waxtaan wi. Bisimilah, Baye Massamba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bi rabbi an yahdurun. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi baaxoo di bàyyi xel émission bi, di ziyaare mboolem waa kër gi yëpp, di teg ci nuyoo bi ci loxo Cheikh Abdou Wahab ak mboolem waa kër gi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem Cheikh yëpp. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare surtout buntu ci kër Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Sëñ Fallou, ñu ngi koy siyaare bu baax, ak rakkam Cheikh Mouhamadul Yadali ak soxna Maam Fati, ñu ngi koy siyaare bu baax. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Massamba Seye ci nuyoo bu am solo boobu. Ginnaaw loolu ñuy nuyu rek mbokki téléspectateurs yi nga xamante si ne ñu seetaan fépp si àdduna bi, bitim réew ak biir réew mi yëpp, di ci beral nuyoo ba tey rek waa ëttu waa kër sëñ Massamba, di ci nuyu mbokki taalibe yëpp, sëñ Massamba Seye, sëñ Modou Akassa, sëñ Amadou Sala Diop ak Maam Lamp Gueye. Ginnaaw loolu sëñ Massamba, ñu lay laaj rek, buñ bëggoon a xam kan mooy sëriñ Massamba Seye, buñ ko bëggoon a xam.
Waaw, loolu moom yomb naa tontu. Waaw, kan mooy Massamba Seye? Sëñ Massamba Seye ndongoom Sëriñ Tuubaa la rek, di ak ndaw lu xeebu koo xam te di dundam gi lépp mi ngi ko fas yéene jaay te liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci xasaayitam bi. Kooku mooy Massamba Seye.
Sëriñ Massamba, sëriñ Massamba, maanaam ban objectif nga am bi ngay dugg si njàng xasida, tamit man njàng nga njëkkee?
Objectif bi ma ci am mooy damaa nekkoon ak samay mag ñu di ko def, Yàlla dogal maa ngi leen di siyaare, di jiital di nuyoo bi sëriñ Ismaïla Mbaj ak sëriñ Ousmane Fall, xam ne seen ginnaaw laa daan topp. Ma gis leen ñu di ko def, wax dëgg Yàlla yëf yi neex ma lool, loolu moo dem ba tabbal ma ci. Wax dëgg Yàlla ma tàbbi ci di leen aw ba Yàlla dogal ma commencé di roy Sëriñ Abdoulaye Seck, ba tey ji suñu borom dogal ma yor sama yëfi bopp. Noonu la yëf yi dikkee ci man.
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba. Mën nañoo xam ci ban façon njàng nga commencé, ndaxte jàngkat yu bari des fois dañu commencé ci rajo, soit sax ñu commencé ci kuréel, wala sax ñu commencé ci jàng aw, wala ñu topp kenn ba génn. Yooyu yëpp ban nga ci commencé?
Waaw, man nag Yàlla dogal na Sëriñ Abdoulaye Seck laa ma sore ci jàngkat, te itam maa ngi ko siyaare bu baax. Yàlla dogal na léeg-léeg maa may jàng woo ma, ma dem jàppale ko, waaye moom rek laa mos a aw ak sëriñ Ismaïla Mbaj mi may daan àndal ci Mbusoobe ak sëriñ Ousmane Fall. Ñooñu ñoo bokk dëkk, ñoom laa daan aw di topp seen ginnaaw, di leen aw ba tey jii. Waaye nag sëriñ Abdoulaye Seck rek laa mos a ci ab jàngkat ba tey jii nga xam ne lépp li ma yor maa ko moomal sama bopp.
Jërëjëf sëñ Massamba, lépp lu ma yor maa ko moomal sama bopp. Kon dafa mel ne bu ñu la déggee, dafa mel ne ko am na daaj yoo xamante ne maanaam ginnaaw bi nga toppee ci ginnaaw suñu Abdoulaye Seck, xam naa ci kanam tuuti dinañ dugg yow si wàllu daaj yi, bu ko defee nga jël ci ay daaj jàng ko ñu dégg. Waaye ginnaaw bi nga toppee suñu Abdoulaye Seck mu jàng, dafa mel ne kon bu ñu déggee sa wax te bu dee tekk bi juumuñu ci, mooy am nga sa daaji bopp yoo xam si ne yaa ko créé. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek, bu ko defee nga dugg ak ñun ci benn daaj ci daaj yi Baye Abdoulaye Seck yi, bu ko defee ñu déglu njàngin week ak roy gi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Ashaabul jannati hum fiha xaalidun. Ilayka ya xayral bariyati salaam. Xadimika allasi kafaytahu almalaam. Salla alayka abadan maa salaam. Fi l ali wal ashaabi rabbuna salaam. Xusta maqaaman duunahu kullu maqaam yaa nuura kulli xaabidin saama waxaam. Anta allasi axrajana min assalaam bika li nuuri man abaaka bilkalaam. Basaraka aljamilu yaa xayra imaam bima nawaytu fiika saxyan saa tamaam. Anta nabiyu wa rasulu wal xumaam bika inqiyaadu saalihiina bisimaam. Laka ladaa rabbil wara kullu maraam. Laka bihi yaa sayyidi asna ihtiraam. Jaada lana baaxin taxaala an manaam. Bika fa anta sayyidi xayrul anaam. Nawaytu sukurahu alayka kullu haam wa kullu saxrin wal kitaabu lii dixaam. Nawaytu sukurahu alayka bi xilaam wa xayri xaaya sa jawaami lkalaam. Hadiyati xus karaman bila insiraam. Yaa xaa'idan lii min ilaahika almaraam. Tubtu li rabbi saa'iran bisaani saam. Laka waxablu xabawtu bi xisaam. Tubtu li rabbi saa'iran bisaani saam. Laka waxablu xabawtu bil xisaam. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Ñu xasida gu am solo googu di asaabul jannati ilayka yaa xayral bariyati salaam. Sëñ Massamba, jëmmi daaj bi, ndax mën nga ñëw andi cosaanal daaj bi?
Waaw, cosaanal daaj bi de xanaa ñu di ko roy ci Sëñ Abdoulaye Seck rek. Lii Sëñ Abdoulaye Seck lañ ko roy, eeru Sëñ Abdoulaye Seck la. Waaw, déet, moom dama ko dégg moom mooy jàng rek, man ma topp ci moom di ko jàng di ko roy.
Waaw, daaj bi nag Baye Joxaane moo ko fent.
Waaw.
Waaw, Sëñ Abdoulaye Seck da koo jàng ci maninam.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Waaye kuñ naan Baye Joxaane. Waaw.
Am na mag ñoo xam ne ñoom jàngkat yi mag ñoo leen di xam. Waaw, léegi ñun dañoo ñëw rek fekk Sëñ Abdoulaye moom muy jàng, ñun ñu ñëw topp ci ginnaawam di ko roy ci kaw ni muy jàngee. Ñun ñu jàng noonu di ko ci roy ba suñu borom dogal tey ñu am loo xamante ni mën koo dégg.
Agaza noonu am na solo. Ñu gis tamit ne bi ngay jàng tamit yoroo xasida, loolu ci xasida yëpp la wala ilayka yaa xayru salaam moo gàtt rek nga mën koo mokkal, wala ci xasida yëpp la?
Waaw, xam nga xasida yi moom mënees ko mokkal lépp. Waaye nag Yàlla dogal na am na yoon ci man yoo xamante ni maanaam dañuy toog di jàng lu bari duñu yor téere. Li ci bu dee njàng mu fanaan la nag moo xam dañ koy fanaane bët set, moom dana yor ay téere di ko tiim. Ndax tamit dañ ci am ndigal, suñu kilifa def noo xamal ne boo toogatee di jàng del tiim téere, ndax dañ ko daan def di toog di bañ a yor téere, ma ñëw boo toogatee di jàng del yor téere, ndax tamit boo tiimee téere bi da ngay am ñaari fay, maanaam tiim gi nga koy tiim di ko jàng dañ la koy fay, xool gi dañ la koy fay. Loolu moo tax maanaam bu ñuy jàng temps bu yàgg ñuy tiim téere, waaye bu fekkee yenn jàng yu gàtt yi la daanaka léeg-léeg duñu yor téere.
Daa gën a wóor sax tiim téere bi, daa gën a wóor ndax xasida yi daa bari bayit yoo xam ne sëñ bi da ko indi ci xasida yu bari. Des fois nga dégg jàngkat ba ñor téere muy jàng beneen xasida ci biir xasida yi. Ginnaaw loolu si Massamba ñu wéer rek, si Massamba Seye, ci ban année la commencé jàng xasida?
Waaw, xasida maa ngi ko commencé jàng jamonoy 2006 2007, 2006 2007 la commencé dugg ci njàng mi. Mais li may nekk ci daara ji yëpp nag moom booba maa ngi daan fawantoo am njàng, ndax man am njàng daanaka dama tijjee ko rek di ci fo di ko commencé. Ma ne ba 2007 nag, 2007 ci laa commencé nag di dugg ci njàng mi, di dem ci daayira yi di jàng, di topp ci ginnaaw gaa yi. Noonu la demee ci man ba tey jii.
Massamba, si Massamba dafa mel ne bu ñu déggee sa baat, dafa mel ne sa baat li nga koy sonal bariwul de.
Ok, dana sonn lu bëree bëri. Xëy na jamono ji ñu toll corona beeg yooyu moo xaw a tënk jàng, nga xam ne jàng daanaka bëreewut lool rek, waaye ñun moom daanaka sunu baat ñeme nañ ko lool.
Kon loolu bu ñu ko déggee day mel sa baat des naa toj lool de wala?
Xamoon dëgg-dëgg. Yaakaar naa damay fanaane jàng ay yoon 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 yoo xam ne sama baat dara du ci sikk. Waaw.
Corona bi moom gars yi ni ñu ko waxee rek moom daanaka bu xasee jàll moom jàngkat yu bari dañuy perte seen baat, ndax baat boo ko ubbi ba mu ubbeeku moom bu yëf yi jàllee daanaka Moom kàttan nga dut fa nekk, waaw.
Daanaka tënk na lu bëree bëri ci àddina.
Waaw.
Daanaka rawatina ñun jàngkat yi nga xam ne lu ci bëri ci la ko wékk. Moo ñu xaw a tënk daanaka.
Kon ñu ngi ñaan kon Yàlla jële fi mbas mi ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Massamba, comme jàngkat yi da ngaa wax léegi ne lu bari ci nga ko aj, ndax sëñ Massamba am na beneen liggéey bu muy def bu dul jàng, wala moom day xëy jàng rek, bu amee programme jàng, mu bon programme tëju néegam comme ni ko Fallou Tine di defee?
Ah déedéet, Massamba moom bokkagu ci ñooñu. Loolu nag laa bëgg. Njàng mi wékkuma ci sama lépp, waaye yaakaar naa ci lu bari. Su ma sañoon ci laa mujj. Sama objectif daal mooy njàng mi ma def ci loo xamante ni kenn mësu ko ci def. Xëy na yombul nag, waaye loolu laa ñaan Sëñ Tuubaa, maanaam mu taxawu ma ci njàng mi ba fépp fi ma am yéene yóbbu ko fa, ma yóbbu ko fa, ndax li ci sama bopp ak li ma ci yéene moo ëpp li ma ci def. Waaw, Yàlla ndogal nag maa ngi sama métier, man damay liggéey métier laay, man menuisier métallique laay def.
Menuisier métallique.
Waaw, menuisier Métallique laay def.
soudeur. Tubaarkàlla, macha Allah. Waaye jërëjëf sëñ Massamba, leeral am na solo. Sëñ Massamba, ndax maanaam njànginam ku soxla woon sëñ Massamba dafa am manager bu koy jëlal ay jàng, wala da ngay waxaale daal? Maanaam boo ne laa dama lay jàngaloo, nga ne ma 125 000 ngay fay, may la non 50 000 laa man, nga ne ma yokkal. Loolu daal bëggoon nañu koo xam, ndax bari na jàng, bari nañu koy laaj ci commentaire yi surtout.
Waaw, Massamba moom amagul manager, waaye nag bëgg naa ko, comme li ma la wax léegi rek, ñaan naa Yàlla dem ba fa nga xam te ni fa dégg jàngkat yi mag yi ma romb ko. Loolu mooy sama yéene, maanaam ñi fi dégg ni nga xam te ni ñoom suñu Xaadim bi ak suñu Fallou Ndiaye, suñu Xaadim Kébé, ñoo ñu fi dégg, ñaan naa Yàlla dem ba romb leen. Tey loolu mooy sama yéene, sama bëgg-bëgg romb na loolu, waaye nag amaguma manager, waaye nag bëgg naa dem ba njàng mi toll foofu ba bu ko laajee rek ma def ko.
Kàlla, macha Allah. Mais yoon woowu xat na de, fii li ma fi xam ci jàngkat ñu topp yoon woowu bari na lool.
Waaye Yàlla moom mooy maye. La mu yor jeexut, dañ koy ñaan rek ak bëgg. Te doomu aadama kenn ku nekk li nga bëgg da nga ciy dox rek. Ñun waxtu wu jot ñoo ngi ci rek di nab nabi. Waaw, te nan fi yàgg rek, jàpp naa ne bu fi yàggee suñu borom dina wéral liñ ci bëgg, mën nañ ko am incha allahu rabbi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Massamba ci leer am solo yooyu. Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen Siweul TV. Ba tey ñi ngi ànd ak sëñ Massamba Seye bu Touba Mbusoobe, di jàngkatu xasida, waaye génn ci keppaaru sëñ Ablaye Seck, ci njànginam lay jàng. Kon sëñ Massamba, xam naa ne lay bàyyi rek nga duggal ñu ci beneen daaju sëñ Ablaye Seck, bu ko defee mbokk yi teewlu ko.
Comme ko jàngoon naa ba Ablaye, téemaa ñëw sama yëfi bopp rek.
Waaw, jàngal ñu beneen daaj Ablaye Seck.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مد الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللحاء. مد الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللحاء. هباء ربي خلي وهبي مع المحابي سفى استحائي مع اعتلالي مع حدلالي منمي حلالي بلا انتحائي. مدح المخافى هم ريسافا وخاد صفا لي باعتنائي. دام اغترابي هند ترابي بلا اغترابي ولا حنائي ينعو سكوري إلى سكوري على سكوري سفي سنائي إلى التقي ليس سخي باب الرقي ينعو ندائي. لم ينح قلبي داهن لقلبي أو.
Daai salbi aw daai daai xayral xibaadi sabxuka baadi min almabadi lis iqtidaai xayral xibaadi sabxuka baadi min almabadi lis iqtidaai laka tuxuuru minka almuxuuru laka suuru yowma alxafaa'i yaa waasal kataa'ib li xayri taa'ib li xayri taa'ib minka sifaa'i yaa waasal kataa'ib li xayri taa'ib li xayri taa'ib minka sifaa'i laka xuruufi minka suruufi maxal wuruufi yaa salluxaa'i. Sëriñ Bamba démb amoo maas, tey jii amoo maas, doo am ëllëg maas, kenn nga Bamba. Sa ngor gi rëy na, jullit gi mat na, sa fit wi rëy na, naw naa la Bamba. Sa ngor gi rëy na, jullit gi mat na, sa fit wi rëy na, naw naa la Bamba. Gërëm nga Yàlla, Yàlla gërëm la, yónneen gërëm la, wàcc nga Bamba. Amiin yaa rabbal alamin. Adi Sëriñ Tuuba.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Massamba Seye ci xasida gu am solo googu ak njàngin wi. Macha Allah, am na solo lool, tubaarkàlla. Dafa mel ne Sëriñ Ablaye Seck moom pengaay daajam de. Waaw.
Kii naa ko bu baax moom.
Liggéeyee ba pegee ko ni répétition la wala da nga koy yëg rek di jàng?
Waaw, déedéet, ndax Yàlla dafa dogal bi ñu doog a tàmbali am njàng. Boobu sax yaakaar naa ñu ngi ci daara ji. Yàlla daan dogal bu dee dox rek ba dégg am njàngam sax, booba rajo yombul, booba ay kaset yi nii daanaka ay Walkman ñoo amoon. Xam ne bu ñu mësaa dégg ab kasetam mooy jàng, bu ñu yónnee sax dañuy taxaw di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba mu jeexal. Bu jamono yow mi ngi jàng sundaara ka dëxëre bi, jamono yooyu la koy doog a jàng. Bu ñu mësaa ñëw ba fekk ab rajo dañuy taxaw. Léegi Yàlla dogal bi ñu dee continuer ci noonu di ko déglu ba Yàlla dogal ñu commencé dugg ci métier mi. Léeg-léeg ñu am dara dajale ko ba mën a am ab bandam, xam ne fu muy jàng rek ci dëkk bi buñ ko déggee dañuy dem. Dana dox guddi, dañ ko daan dégg muy jàng guddi, ñu dox dem ba ci moom. Fu ne loolu la daj na ko ndax moom ci ay eeram fu ne màggal gu dégg na dafay jàng, ñu fexe ba dem fa. Léeg-léeg 100 francs, jamono yi téléphone doog a xewoon, 100 francs crédit sax dañuy të, maanaam buñ gisee ko yor téléphone sax dinañ fexe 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 ba am numéro Sëñ Ablaye, woo ko ngir xam fu muy jàngee, ñu dem teew fa. Nga xam ne dana mujj jënd ay kasetam yu bari, maanaam kaset yu njëkk yi nii yi ma ci yor lu bari laa ci yor, mi ngi man ma dajale ba léegi, xam ne ay eeram yu bari maa ngi ko ci yor. Xam ne su ma mosaa dégg muy jàng damay jënd kaset bi ñëw teg ko di ko déglu, di ko déglu, léeg-léeg ma daan déglu ba nelaw ci, ñu yee ma ne ma jógal tëddi, ma jóg tëddi. Noonu laa ko
Tubaarkàlla, macha Allah, bëgg gi feeñ na si njàng mi. Jërëjëf Sëñ Massamba. Mbokk yi ñu seetaan fii ci seen site Siweul TV, ñu ngi tey ak émission bu am solo Ëttu Xasida yi. Tey ñu ànd ko ak Serigne Massamba Seye bu Touba Mbusoobe, di jàngkat bu mag, wax dëgg Yàlla, di it ku jàmbaare ci daaju Ablaye Seck yi. Sëñ Massamba, mu mel ni sa njëlbeen waxoon nga ne da nga topp Sëñ Ablaye ba mujj yàgg nga am sa yëfi bopp. Yëfi bopp yooyu xam naa ne kanam tuuti dina dugg, bu ko defee nga andil ñu ci. Waaw, sëñ Ablaye, da nga am ñu lay aw wala yow da nga am équipe bu lay aw, wala da ngay boo amee jàng da ngay woo nit ne ko dama amee jàng, woo kenn ne ko dama amee jàng, wala sa kuréel la daal, kuréel bi nga ànd sa kuréel la?
Waaw, yor naa ñoo xamante ni ñoom ñu may aw, waaye tamit bu ma amee ay jàng am na sama xarit jàng yoo xamante ni ñoo bokk benn koñ, dañuy awante. Ku ci am programme da ngay waññi si ñëpp ñu ñëw jàppale la, nga boole ko sa kuréel dem jàngi. Waaw, noonu lay doxee, waaw.
Tubaarkàlla, macha Allah, tubaarkàlla, loolu am na solo, loolu day tax sax bennoo gi gën a am, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla di leen siyaare, mooy mu tuddee sëñ Ismaïla Mbaj ak sëñ Ousmane Fall, di leen yóbbaale ñu jees ñëpp.
Tubaarkàlla, comme Mbusoo bari na jànkoon noonu.
Tubaarkàlla, macha Allah, Mbusoo moom wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Yàlla defal na leen loo xamante ni xëy na waa koñ ba fa dëkk sax xamuñu leen Yàlla defal. Waaw, ndax amul leen loo xamante ni ñu ngi koy jégaane ci wàllum njàng moom.
Yàlla leen ko Yàlla sàmmal. Kon xam naa dañu bàyyi rek nga dugg ak ñun ci daaj yu bees yooyu, daaj yi nga xam si ne say daaj la, daaj yooyu masalam boo jàngee nag, bu dee daaj bi daaju keneen la tamit, buñ ko xamee dana daaj bi keneen na ko jàng. Waaw kay, kon bisimilah sëñ Massamba.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin siran wa jahran fil baraya samadi. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin siran wa jahran fil baraya samadi. Madalana al-islam wal kufra maha wa bin nasiha لكل سماء يقود بسائر والباطل من أتاه لله في كل زمن. خدمته عن العيوب أصحابات والاستخاء مطا وسوما وابا لبانا. كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا لبانا. كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا. قل خدماه فوق كل رقبة من سار كل من خبا. محمد مثال لم يأتي فيما مدى وابدا لا ياتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يريد. لو زيادة لو البراءة يوم على سوى لا صفا هو النبي والرسول والخليل وهو النبي هو الإمام والدليل. براءه البديع من خير جمال وسنه قدوس عن خير كمال. كون نبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند سمدي نصما مباركا يخل عذابا كما لسي كبدن العذابا. أرجوسة عابدة لله لله مع الكتاب ورسول الله. سميتها جالبة المراخب في عاجل كعاجل لراخبي. غد انصرفت للمراد خايلا ما سفا بايتا أو خائلا. إن الله وملائكته Yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Labbayka rabbi wa sa'dayka wa khayru kulluhu bi yadayka habduka raji bayna yadayka musalliyan musalliman ala akramil xalqi ladayka xaila. Amin ya rabbal alamin. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Massamba ci njàng mi am solo, daaj bi yaa ko fent, tabaarkalla macha allah, tabaarkalla am solo lool. Xam naa nag xaw naa jege gaay Baye Mbacke Jaxate ak sëñ Mor Massamba Diop.
Waaw, xam nga jàngalu nurugut kenn mu yomb.
Waaw, dëgg la.
Moo demee jàng loo xam te ni lalu kenn. Waaw, Yàlla dogal na moom bi ma koy fent, maanaam am jëkkëma ci kenn pour man, waaw.
Yéeg la, tabaarkalla macha allah, am na solo. Xam naa ñuy fàttali mbokk ñu si rek ni yéen ngi ànd ak jotaay bu am solo di ëttu xasida yi, ñu ànd ko ak sëñ Massamba Seye di jàmbaar ci xasida yi, ngeen dégg daaj yi mu fi jàng yëpp, macha allah. Ginnaaw loolu sëñ Massamba, ci question yi mujj yi dañuy gis ne jàngkat yi dafa mel ne xasida yi daal, xam naa ne yu si bari daal duñ ko jël ci tàmbali ba, surtout yéen jàngkat yi da ngeen am ñu leen aw. Lu ci mel ne moyen bu lu ci bari xasal kamaal nga koy commencé wala sural amini, loolu tamit bëggoon nañoo xam jubluwaay bi daal.
Waaw, xam nga am njàng moom moo doxee noonu, te bari na ci ñoo xam ne léeg-léeg ku mel ni suñu Xaadim Gueye, léeg-léeg nga gis mu ñëw tàmbali guddi daal ni bismillaahi rek continuer dem ba moo yëpp bi jeex tàkk. Ci mel ne ay xataab ak yëpp bu koy jàng jàng ca bopp ba lay tàmbalee, waaye ñaar gis nga bu maay bu ko ci tàmbali janaatu xarit tarjumaan da nga koy jàng mu ñëw. Ndax ñaar lu ci bëri noonu la ñuy doxalee, te ba ñu ñuy jàngkat awa yi ñuy bëri man ba ci man ni man noonu lay doxee, waaw.
Macha allah, am na solo, tontu am na solo. Waaw, loolu tamit dëgg la, waaye tamit damay gis ne tamit ci bari yu mel ne ay xasida yu xaw a guddi, ay wakaanaa xan ak ay taysir ak yooyu daf mel ne jàngat aw yi des nañ koo kii, yóbbuñu ko loolu daal.
Non, xam nga léeg-léeg ci temps bi lay doon. Xam nga léeg-léeg nga ñëw ci guddi bokk ay jànkat yu bëri, xam nga doo mën a jël ak xasaayit gu gudd, du xaj ci temps bi, te léeg-léeg faaw da nga koy mën a dagg rek jël leen li continuer dem. Mais xam nga temps bi léeg-léeg ci temps bi dañu lay jàngaloo, léeg-léeg temps bi lay jox du bëri, ndax ak guddi boo ko jàngkat yu bëri moomee mën a ñëw rek yow kese rek aki moo ko da ngay jàng jox leen, après ñoom itam kenn ko rek feeñal sa yéene, waaw.
Massamba, tontu yi am na solo lool. Ginnaaw loolu it ñuy laaj ba xam si Massamba ndax moom mas naa def kaset.
Mas naa def kaset, waaw, en 2014 maa ngi ci jàng njàngum aw, maa ngi jàng xasida Qur'aan xat nasala laa ci jàng ak wala fa la sëriñ bu mag bi muy ma takk Bamba ak wala fa la sëriñ Saaliw.
Maanaam yan daaj nga doon jàng, sa daaji bopp wala daaju jëj Ablaye Seck?
Laa ko jàng, waaw, mooy air bi ma njëkk a fent.
Macha allah.
Moom laa
Du ñu laal ci xar na salaam tuuti rek laataa ñuy yëkkati jotaay bi. Waaw, ok, kon macha allah.
Njàng aw du neex a jàng yow kenn, waaw, bu kii man naa ko yëkkati man kese, waaye du yomb.
Da ngaa ñëw rek jàng aw lépp.
Waaw, lépp njàng aw laa ko def. Damaa jàng Qur'aan xat nasala mu jeex, ma jàng wala fa la Sëriñ Tuubaa, ma takk Bamba bi. Jëluma lépp, dama ci jël leneen rek, way yi nga xamante moo ci gën a kii ma jël ko adapté ko mag màggaay, jël fa Sëriñ Saaliw.
Tubaarkàlla, macha allah, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci jotaay bu am solo bi. Ginnaaw loolu it ñuy laaj rek ba xam sëñ Massamba Seye yan projet ci la nekk daal.
Waaw, projet maanaam man moom ci li ma nekk mooy fas yéene rek di liggéeyal Serigne Touba. Sama dund gi yëpp daal maa ngi ñaan Yàlla fas yéene koo jeexal ci liggéeyal Serigne Touba.
Noo gisee tamit jànkat yi nga xam si ne dañuy ubbilu groupe WhatsApp comme niñ ko laajee woon suñu mbokk taalib boobu?
Waaw, jàng
ñoo xam ñu koy ubbil de, ñu koy ubbilu laa wax.
Waaw, jàngkat moom jàpp naa ne yow yaa sa soppe yi nga xam ne ñoom ñoo la bëgg, lépp li nga xam ne yaa ko war a am, ñoom dañu xool ba yàgg rek ñu ne Massamba war naa am nangam, dañ ko tijjil groupe WhatsApp, su fekkee war naa am ay soppe ñu nañ ko wutal ay soppe.
Ñoom des fois dañuy woo Birane ne ko créé ma benn groupe fans sëñ Massamba Seye.
Waaw, nit ñi moom ñëpp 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 yëmunu, waaye man moom personnellement man duma ko def di woo kenn naa ko tijjil ma groupe WhatsApp ak defal ma, maanaam moom lépp li ma war a am daal dama jàpp ne suñu borom moom mooy cëral te man maa ngi koy yaakaar ci moom, waaw.
Tubarkalla, sëñ Massamba Seye, lan nga jàpp ne mooy jàllale ab jàngkat daal, maanaam ci melokaanam ak pas-pasam, lan nga jàpp ne moo koy jàllale?
Waaw, li ci njëkk de moom mooy fonk xasida yi nekk, fonk xasida yi bu baax a baax, di ko durus, te itam bañ a dem ci yenn jotaay yoo xam ne dañ la fay xeebe, di durus fépp foo xam te ni dem nga fa di jàng wane fa fulla ak fayda, fonk sa bopp, di solo sol yére yoo xam te yére yu baax la, Di bañ a nekk ci yenn jotaay yoo xam ne dañ la fay xeebe. Te it xam-xam sa bopp daal, boo xamee sa bopp daal, jàpp naa ne suñu borom mi nga xam te moom muy dimbalee, ndax tamit première ak deuxième moom Yàlla moo ko yor. Da ngay fexe bokk ci course bi rek. La ma sama maam waxoon ne ma dégg naa da ngay jàng, ma ne ko waaw, ma ne ma na nga fexe bokk ci course bi rek, première ak deuxième moom Yàlla moo ko yor. Mais li ci gën a dimbalee daal mooy fonk sa bopp daal, jàpp naa ne bokk na ci li ci dimbalee.
Barkalla, macha Allah. Kon mbokk yi ñuy topp fii ci seen site Siweul TV ci émission bu am solo bi di Ëttu Xasida yi, ñoo ngi àndoon ak Serigne Massamba Seye bu Touba Mboussobé, di jàmbaar, génn it ci keppaaru ko sëñ Ablaye Seck, waaye it amay daaju boppam yoo xam si daf ko dem ba yëg ko di ko jàng. Macha Allah, muy lu am solo. Sëñ Massamba Seye, bu ko defee rek nga wax ñu looy tàggoo ak looy dolli jàngal xasida yi.
Waaw, di sant rek, di sant sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mourtala, comme ni ma ko tàmbalee woon rek, ak Cheikh Ahmadou Yadali, soxna Maam Faati, ñu ngi ko sant, di leen sant yéen tamit waa kër gi bu baax, rawatina yow Cheikh Abdou Wahab. Wax dëgg Yàlla, gis nañ jàpp gi bu baax. Ban commencé déggante ba léegi, wax dëgg Yàlla, kii ñu benn yoon fu déggante ak yow. Wax dëgg Yàlla, da ñuy jox suñu wàccuwaay bu baax a baax. Tey mënoon nga ñuy déggante yow nga am nooy doxee ak ñun, waaye ñu ngi la sant bu baax, di siyaare gaa yi fi fekk yëpp. Wax dëgg Yàlla, caméraman beeg technicien bi yëpp, bàyyi woon kenn, ñu ngi sant ñëpp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp ci YouTube bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant suñu mbokki jànkat yéen dëkkal Mbusoobe ak mboolem jànkat yi, fu fépp ab jànkat nekk rek ñu ngi koy sant, di ñaanal seen Aatu Yaañ mi nga xamante ni moo fi bàyyi ko barki démb, nga xamante ni ñun jànkat yi ñun ñoo ñàkk, ñoo ngi koy ñaan ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu borom defal ko fa mu jëm mu gënal ko fi mu jóge, barki Serigne Touba.
Tubaarkàlla, macha Allah. Kon mbokk ñu doon seetaan fii ci seen site Siweul TV, tey ñu àndoon ak Serigne Massamba Seye, di ko ñaanal bu baax tawfeex, di la sant bu baax it ci woyof gi ak wuusi gi, di am mbégte bu baax ak kontaan ci teew nga toog ci plateau Siweul TV, di sant bu baax, di nuyu tamit waa Mbusoobe yëpp, di nuyu tamit mbokki téléspectateurs yi nga xam si ne abonné nañ ci site bi te topp jataay bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu monde entier, ndaxte moom site bi moom fépp la yegg, wax dëgg Yàlla fépp la yegg. Di nuyu tamit suñu technicien bi Birane Diop ak suñu caméraman Mortala, DG Serigne Sëñ Mbacke Dieng. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen wax rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen jox dox dajee ci beneen jataay ak beneen jàngkat. Jërëjëf.
Kaamilu min.